Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jamanu hande o mettude weñaade. Jamanu hande o mettude weñaade. Aduna ni baage koko bari. Aduna ko belel jeeri. Duniya ko meri mere.
Kawteef ci keneen ak ci beneen jëmm, donte ni sax mu ngi bëgg sëxiñ fii ci Sénégal bi la yoon nag, ki ñu naan Kiné Gueye moom lañ ko daal di def, muy ndaw loo xam ne da daan xëy di daan dooleem, rawatina di jigéen. Jigéen la waaye yemu ca nekk jigéen wérul, maanaam ëmb ba toll ci juróom-ñetteelu weeram. Daanaka li ko dese sax bariwul ngir mu mën a indi doomam. Loolu terewul mu daan xëy di bàyyi léppam, dem daani ji dooleem ngir ut lu mu am yóbbul njabootam. Moom nag mu daan bàyyee ko ci Parcelle, daan ñëw ci Pikine Rue 10, daan fa daan dooleem ci mbirum transfert d'argent ak li ci aju. Mu nekkoon ku nit ku dal. Après information yi ñu jot a am ak itam témoignage yi ñu jot a déglu ci ay nit ñu bari ñoo xam ne daan nañ ko gis ci barabu liggéeyukaayam. Nekkoon na itam nit koo xam ne ku ubbiku la. Saa boo masaan a dugg ci barab bi, daan na la accueillir, maanaam dalal la, waxtaan ak yow, kaf fooree, waaye defal la li nga bëgg te dara du la ca metti. Moom Kiné Gueye nag liggéey rekk la xamoon, wàcc dem ñibbi, maanaam da daan teel a wàcc 18 waxtu fu mu mosaan a jotee rek daan na lem ay kaakaam, tëj palaasam, ñibbi këram ngir mën a dallu. Waaye niki démb toog na daanaka lu yàgg kenn gisul place bi tëjee. Loolu nag jaaxaloon ñu bari, rawatina sax yaayam. Yaay ji nag amoon na yëg-yëg ci doom ji ne daanaka faatu na, ndax laata yi fi di xew ci la ko daldi yëg, di wax ni nañu ma wool sama doom, ndax kat boobu ba léegi dégguma ko, di ko réclamer ci lu amul àpp. Ci ginnaaw ne nag ci lañu jékki-jékki bi 18 waxtu jotee, maanaam 19 heures ci ngoon, ci la yaay ji wax ni sama doom dee na. Te naam sax waxuñu ko ci dara, kenn xamu ci dara, waaye terewul moom yaay ji yëg na ni doomam dem na ba mu koy wax naan sama doom dee na, sama doom dee na. Niki noonee nag la amee, doonte ni sax xamewu ko woon noonee, waaye yëg-yëgu njureel dafa daldi yëngatu, muy lu foor ci dit. Njureel dafa doy waar. Lii la yaayam yëg, waaye lii moo mujjee am, donte lu metti loolu la, lu metti lool. Sa doom daan xëy di wàcc, nga koy gis muy liggéey, di la teral, di la defal ak di defal ak njabootam. Ñu xëy bis fekk ko ci place bu muy liggéeyee, deful waxul tooñul, ñu daal di koy jàpp. Ñii ne dañu ko rendi, ñii ne déedéet, xamuñu ndax rendi la am déet, waaye ak lu mën a xew, deret ji doon na satatati di génn ci buntu place bi. Kenn ci ñi nga xam ne jot nañu sax fekke gis deret bi muy Fàllu. Moom mi di Fàllu nag, ci kàddu yi mu yëkkati, nee na man dañu ma daal di xamal ni ñëwal seen kër gi am na lu fi xew de. Bi ma ñëwee ci laa dugg ci biir place bi, gis deret ju bari di roogalaat di génn. Ma nar a dugg, am ku ma téye na ma déedéet, bul dugg. Mu ne ko bàyyil ma xool ndax faatu na waaw wala déet. Mu ne ko kii dem na, ndaxte deret ji ma gis dafa way. Kaay nga toog fii, ñu woo ñi nga xam ne ñoo war a jël seen responsabilité ci ni mel. Ci la daal di wàññeeku ndànk, ñu daal di woo ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier, woo waa police. Ñoom bi ñu ñëwee daal di nañu def seen liggéey, surtout police scientifique. Waaye ginnaaw si loolee, néew bi daal di nañ ko yóbbu ci l'hôpital ngir mën a def autopsie. Lii nag muy lu bari ñu baree bare bari di ko ñaawlu, waaye foofee ci Ridis ñu bari jàpp nañu ne donte ni sax agression yi am na fa, waaw kay duñu ko weddi, waaye bi mooy bakkan bu njëkk a rot ci li ni mel. Lii ñu ngi koy soog a gis. Ñaan am nañu ne sax ñi ko def jëf gile ay borom scooter lañu.
Maanaam dañoo dawal seen moto ba ci buntu palaas bi, dugg ci biir, def ko li ñuy def, daal di demaat, génn dem seen yoon. Waaye ñu jàpp ne ki jëf-jëf ji wala ñi ko jëf, jëfuñu ko ci benn jëmm, jëf nañ ko ci beneen jëmm ju waroon a gane jamono, te daanaka sax benn weer kott moo desoon ngir mu ñëw ci àdduna, waaye delluwaat nañ ko fa loxoy boroomam. Muy loo xam ne nag lu ñëpp di ñaawlu la. Ñu bari di wax naan ana lan moo waral rey gi bari loolu. Ñenn ñi ci ñoom ba ñu leen laajee seeni kàddu lii lañ ci teg, moom moo di ne fii ak jéemuñu fexe ba tere fi mbirum dorog ak yàmba ak li ci aju, lii du fi mës a bàyyeekoo. Wala sax fii ak demuñu ba jël responsabilité dëggantaan ngir mën a saytu askan bi, ñi nga xam ne dañuy raas dem ak ñiy liggéey di daan seen doole, ñu mën leen a teqarñe, mbir mi du neex a lijjanti. Nekkut rek jàpp nit ñi di tëj, déedéet, loolu rek wul yëf yi. Li ko war a régler kay moom mooy ñu mën a segg nit ñi ci seeni biir, xam bu baax ana ñan ñooy ñan. Lii ñenn ci askan bi lii lañ ci wax. Ñi ci des moom jàpp ne état bu Sénégal dafa war a gën a dooleel suñu force de l'ordre yi, ndax jamonoy Covid 19 bi, bi ñu fi indee li nga xam ne moom moo di couvre-feu, ba ñu bëggee ñëpp tëju ci seeni biiri kër, kenn ku ci nekk am fooyam, dañoo génne l'armée bi ñuy daal di bandaalu ci mbedd yi. Kon lu leen teree doxalee noonee ab diir ngir mën a saytu yëf yi, ana fan la nekkee, inde bi fan la fuletee, kenn xamugu ko. Ñoom rek ñoo ko mën a lijjanti, ndax ñoom sécurité askan bi ci seen loxo la tege. Kon nag li ñuy sàkku ci nguurug Sénégal mooy ñu daal di jël force de l'ordre yi, jox leen ay jumtukaay ak i matukaay ñu mën a fees dell ci mbedd yi, accaparé ko ba fu nit tourné mën a yem ci ñoom, ngir su boobaa dinañu mën a xam yëf yi ana naka la ñu koy saafaraa. Waaye yii saa nga dem fenn ñu agressé la, nga daw làqatu ci ginnaaw takku der ne ko fee laa jaar ñu agressé ma, ñu ne la bu ëllëgee bu fa jaarati, mbaa sax del teel a tëddi. Ndax ñëpp mën a teel a dugg ci seeni biir kër? Ndax ñëpp mën a daw yenn barabu jaarukaay yi? Ndax ñëpp mën a làqatu? Ndax ñëpp mën a mucc? Lii ab question la boo xam ne ñëpp a ngi koy laaj. Yëf yi nag dem na ba jur ak tiitaange ci askanu lëmm, ndaxte ñoom ñëpp ñu ngi naan fees nit di muccee jamono jii, ndax ñun sax mucc nañu. Fi mu nekk nii nag, buñ ci jëlul ay matukaay muy ñoom ñi ñu jiite te bàyyi seen politique gi ñu fi nekkee ak a coow ak a def yëf, conférence de presse yu dul jeex, di wax ci ay liste ak ya ca aju, di lijjanti seeni poste ak lañu war a amee ci ëllëg, ñoom ñooñee bu ñu deful la leen war, askan bi moom danañ jëlal seen bopp seeni jëggal guy. Te su boobaa nag lu mu jur, état bu Sénégal am na ci aw wàll wu rëy woo xam ne moom ci boppam mooy ki ko waral. Kon nag ngir ñu saafara jur jàng yii nga xam ne mu ngi bëgg a sëxiñ ci Sénégal, lenn rek lañ ci war a doxal mooy état du Sénégal jàpp ci aw naram, waaye ñi nga xam ne ñoo di askan wi itam am fu ñu mën a taxaw liggéey ci lu rëy rëy, maanaam jokkoo ci ak ñu yor seen sécurité ngir yëf yi mën a gën a yemb, ñu mën a dàq sàmba boy ne leen ñuus fat leen ci barab yi nga xam ne fa lañ leen di yare ba ñu nër te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekke. Nit kuy liggéey nga toog ci sab ker ba guddi fekk ko fa mu nekk, rey ko, faagaagal ko, yóbbu alalam, lii jëf ju ñaaw la. Nañu ko wattandiku, ndax nag nit ku ko rey ku ne am nga loo xam ne dana des ci yow. Ñu bari nag nee nañu faw ñu indi peine de mort. Lii bu ñu ko fi indiwul yëf yi du mën a deñ. Ñi ne peine de mort, ñu bari naan droit de l'homme. Waaw, xanaa sharia moom amul droit de l'homme? Moom mi ne ku rey nañu la rey. Yàlla mi ko njëkk a wax kay kenn ëpp ko yërmande, waaye dadi yërmandeem ci nit ñi ak bëgg nit ñi bàyyi nit ñi ñu dox ci seen teeyuk bakkan te bañ leen di leen sañaxal ak di leen tiital, tax na mu ne ku rey nañu ko rey. Waaw waaw, nit ku tiim nit rey dañ la war a jàpp yow it rey, ndax na nga def ba rey noonee la ñu war a defaat ba rey la. Saytu ko bu baax nag. Waaye buñ ne peine de mort, ñu ne nit dañ koo war a jox droit. Waa ki ñu rey moom xanaa amatul ay droit? Ñi mu fi bàyyi moom xanaa amuñu ay droit? Lii lu ñu war a saytuwaat la. Seen luwaa yooyu luwaawu bopp nit la, te nit njuumteem dafa bari, Yàlla nag du koy juum. Lii mooy suñuy kàddu ñun askanu Sénégal. Yal na Yàlla dolli ñu jàmm ci barkeb Nabil Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.